Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwati naa mbokk yi, mbokk yi, kaale ñu leeral dëgg Yàlla bi subhaanahu wa taala. Yàlla dafa baax ci ñun, Yàlla daf ñoo bëgg. Moo tax mu ne wa kaana bil muminina rahima. Yàlla yëpp yërëm jullit ñi, bëgg a dugal ñëpp àjjana. Kaleen ñu waxtaan ci tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Tawxiid nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 13 ans ci loolu la doon woote. Tawxiid moom la ko jagleeloon. Beneen bi mooy ci giiru dundam yépp da doon woote tawxiid, wéetal Yàlla. Li nga xamante ni sénégalais yi moom lañ gën a manqué, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam négocié wu ci woon, mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àndoon ak benn saxaaba. Nettali bu ma neex la nag, li ma koy nettali dafa bari lool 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 lool. Foofu li ma ci gën a yéem mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu wuuteeg suñu sëriñ si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko mayoon jawaamiul kalima, mooy wax ju gàtt ba pare bari njëriñ, bari ay tegtal. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dafa ànd ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaz Ibnu Jabal. Muaz, ndeysaan, kooku li mu amoon rëy na. Ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam supporté ko. Def naa ñëpp xam nañ supporté mooy nit ki boo àndee ak moom ngeen nekk ci benn waruwaay, moom mu teg la ci ginnaaw, moo xam mu nekk fas wala mu nekk gileem wala mbaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam supporté saxaaba bu baax bi ñuy wax Muaz ibnu Jabal. Foofu noonu tamit, entre parenthèse, nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jéem a sikkal lii di kunya. Kunya mooy dàkkantal. Ñu wax ak ñoom foofu noonu. Xoolal Muaz nan la tudd, Muaz Ibnu Jabal, mooy Muaz doomu Jabal, doomu montagne. Loolu kunya la, dàkkantal la. Comme lu mel ni Abu Jamil, baayu Jamil, mi ngi noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci wax si jëm boppam amoon na kunya, moom dañ ko doon wax Abal Xaasim, Abal Xaasim, baayu Xaasim. Naka noonu yéen ñii nga xamante ni yéen a ñuy jéem a naan dañoo xeeb suñu turu baay, tur yi ñu suñu baay tuddee ak nangam nangam. Yéen seen sëriñ si dañoo amoon ay kunya, ay dàkkantal. Xaadim Rasul, ndax noonu la tuddoon? Tudd ko woon. Loolu dàkkantal la, loolu kunya la. Ku mel ni Baye Niass, ñu koy wax seexal islaam, loolu du turam, loolu kunya la, dàkkantal la. Gis nga ko, kon loolu lu ñu xamoon la. Léegi Muaz ibnu Jabal bi mu àndee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam supporté ko, ni ko: yaa Muaz, ay yow Muaz. Mu ne ko: atadri mal xaqullahi ala al abid? Mu ndax xam nga aqu Yàlla ci jaam ñi? Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mën a jàngale. Waxu ko ne: Muaz, suñu eggee nga bayal ma sama tool. Muaz, suñu eggee nga demal ma marché. Muaz, suñu eggee nga fóotal ma. Suñu eggee nga defal ma lii, nga defal ma lële, nga defal ma lële, di ko exploité comme suñu sëriñ si ni ñuy defee seen taalibe yi. Nga xamante ni taalibe buñ ci xam ne yow moom riche nga, am nga problème. Taalibe buñ ci xam ne am nga ay nag, am nga problème. Taalibe buñ ci xam ne am nga loo xamante ni koom la ci benn mbir, am nga problème, dañ lay sonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul loolu Muaz, def na ko: yaa Muaz, Atadri mal xaqullahi ala al abid wala al ibad? Ñaar yëpp wér na. Sama connexion. Ñaar yëpp wér na. Benn bi mu ne ko: ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi, wala ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi? Yàlla li nga xamante ni moom la ko jaamam yoreel, wala li nga xamante ni moom la ko jaam ñi yoreel. Mu ne ko: Muaz, ndax xam nga loolu? Muaz ne ko: Allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam. Ñu yar woon saxaaba yi, kenn du ñoom. Bi Muaz waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: àqu Yàlla ci jaam ñi mooy jaam ñi jaamu Yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara. Jaam bi jaamu Yàlla te du ko bokkaaleeg dara, loolay àqu Yàlla ci jaam bi. Mbokk yi, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu déggee fiq, ni mu déggee diine, ni mu xamee priorité, ni mu ràññeetlee li war ak li nga xamante ni moom mooy li njëkk. Parce que àq yi, bu leen fàttalikoo, dafa séddalikoo. Àq yi dafa séddalikoo. Doom yorel na wayjur àq, wayjur yorel na doom àq, sëriñ yorel na taalibeem àq, taalibe yorel na sëriñ àq, liggéeykat yorel na ki muy liggéeyal àq, ki lay liggéeyloo yorel na la àq, sa soxna yorel na la àq, sa borom kër yorel na la àq, dëkkandoo yorel na àq moroomu dëkkandoom. Noonu lañ koy jàppoo. Àq yi dafa wuute, waaye àq yooyu yëpp, ban moo ci gën a féete kaw? Mooy àqu Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax boobu la jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo déggoon fiq, moo xamoon priorité, boobu la jiital. Te xam na ne boobu bu baaxee, àq boobu boo ko joxee Yàlla, yeneen àq yëpp day baax, yeneen àq yëpp day baax. Imagineel nit ki jël àq Yàlla jox ko ko, kooku ndax dina sànq yeneen àq yi? Déedéet. Wala kooku su fekkee ne dafa sànq yeneen àq yi, est-ce que kooku loolu dina ko texe tara texee bi? Déedéet. Nit ki bu amee àq bi nga xamante ne moom la yoreel Yàlla, bu ko respecté, mooy weet jàmm ko te bañ ko bokkaale ak dara, même su fekkee ne dafa def ay bàkkaar, suñ ko mbugalee, àjjana lay mujjee, àjjana lay mujjee. Waaye nag nit koo xamante da nga am respecté woo àq Yàlla yi, yow même boo respecté yeneen àq yépp, àq sa yaay, sa baay, sa soxna, say doom, àdduna bi yépp, te respecté woo àqu Yàlla, su boobaa safara nga jëm. Allahu akbar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xam lan mooy priorité. Lu jiitu, li jiitu mooy doomu aadama bi xam àq Yàlla. Moo tax mu ne ko: yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Te àqu Yàlla ci jaam ñi, ba mu ko koy wax boobu àqu Yàlla day ëmbaale àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que foo waxee laa ilaha illallah, da ngay wax Muhammadu Rasulullah. Ñaar yooyu ñoom ñooy ànd. Mu ne ko àqu Yàlla ci jaam bi mooy nga jaamu Yàlla te doo ko bokkaaleeg dara. Mais est-ce que sénégalais yi ñu ngi koy def? Àq bi, est-ce que xam nañ ko? Xamuñu ko. Ñu bari réeree nañ ko. Ñoom yeneen i àq la ñuy respecté, la ñuy jéem a def, mooy lu mel ni seen diggante sa doom, mën nga ko yar, li la war ci moom yépp nga koy def, wala sa soxna, li war ci yow, li war ci moom yépp nga koy def. Waaye nag bàyyi bi nga xamante ni moom mooy bi ëpp solo, essentiel bi, bi priorité bi, nga bàyyi ko. Mooy Ngay jaamu Yàlla ba pare di ko wutal ndend, wala léeg-léeg sax nit tere la jaamu Yàlla, su boobaa remplacer nga Yàlla ak nit kooku. Mooy li Baay Faal yi def, nga xamante ni Yàlla daf leen sant jaamu Yàlla, ñoom ñu bàyyi loolu, topp santaane mbindeef, ndigalu mbindeef. Mi ngoog. Moo tax Muaz ne ko: man de Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ko: àqu Yàlla ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko, bañ ko bokkaale dara. Mu ne ko nag àqu jaam ñi ci Yàlla mooy jaam ñi li nga xamante ni Yàlla moom moo leen ko yoreel, te loolu nekkul ne jaam bi moom moo ko conditionné Yàlla, waaye Yàlla ci jëm boppam moom moo ko ne moo ko coobarewu bokk. Xam nga ñun suñu devoir la, par force la, dañoo war a jaamu Yàlla, waaye c'est pas forcé ci Yàlla que moom lim ñuy defal, déedéet, loolu du force ci moom. Moo tax Yàlla moom moo jël engagement wu boppam ne ku ma jaamu bañ maa bokkaale dara, ma dugal la àjjana te duma la buggal. Loolu Yàlla moom moo ko warul boppam, moom moo jël ne man sama jaam su ma defalee lii, jaamu ma bañ maa bokkaale dara, man dinaa ko tàbbal àjjana te duma ko buggal. Kon léegi ñun lan lañ war a def? Mooy la ñu yoreel Yàlla nga xamante ni c'est obligatoire, loolu la ñu war a taxaw. Mais Yàlla moom la mu warul boppam, ñun dinañ ko defal. Ku ko jaamu bañ koo bokkaale dara, du la mbugal te dina la dugal àjjana. Mbokk yi, xoolal ma wax ju gàtt gii nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba bi. Kan la kilifaam di wax lii? Kan la sëriñam di wax lii? Wax ju gàtt, ju tënku, ju matale. Te wallahi alazim, xadis bii nii buñ ko doon toj fii ba guddi gi xaaj duñ fi jóge. Keneen ku ñu ëpp xam-xam bu ko doon toj, mën na ko toj 2 jours. Xadis bii nii rek, boroom xam-xam yi dañ ciy binde téere, ndax war nañu sara leeral lan mooy jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla, ñu bari xamuñu lan mooy jaamu Yàlla. Dañoo jàpp ne julli rek mooy jaamu Yàlla, woor rek mooy jaamu Yàlla, adaka rek mooy jaamu Yàlla, dem Màkka rek mooy jaamu Yàlla, ak et cetera. Waaye jaamu Yàlla gën naa yaatu noonu. Li gën a ndaw li nga xamante ni sénégalais yi sax xamuñu ko, lu terre à terre, mooy ñaan. Ñaan sax ci jaamu Yàlla yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne addu'a huwal ibada. Moo ne addu'a huwal ibada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Gis nga ko, Yàlla ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Bañ naka ba li lay won ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk, mooy Yàlla dafa wax ne koo xamante danga rëy rëylu bañ koo ñaan, nee na mu tàbbal la safara. Lépp loo xam ne Yàlla da ciy mbugalaate, ku ko deful xamal ne kon lool noonu def ko obligation la. Moo tax mu ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xamante dañuy réeréelu te bañ maa ñaan, ñooñ dinaa leen tàbbal safara. Moo tax ñu ne boroom xam-xam ñu ne nit ki même su fekkee ne sa lépp a ngi baax ci zahir, yow da nga war di ñaan Yàlla, waroo rëy rëylu. Même bu fekkee ne milliardaire nga, danga am ba giigal, danga soxla Yàlla, da nga ko war di ñaan. Loolu day wane tawaado ak tamit mooy wàcce sa bopp, ak tamit wane ne yow faqiir nga. Ndax doomu aadama moom warul doyal. Soo doyalee ci wërsëg, sa wér-gu-yaram soxla nga ko, naka noonu leneen ak leneen soxla nga ko, oxygène soxla nga ko, Ak xéewal ak lépp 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 soxla nga ko. Kon loolu moo lay won ne ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Mais malheureusement sénégalais yi xamuñu loolu. Ñoom dañoo jàpp ne nu leen neex mën nañ ko ñaanee. Moom moo tax nga gis koo xam ne day dem ci bàmmeel nit taxaw foofu di ko ñaan, wala nga gis koo xamante ni day dem di raay ay garab wala ay miir wala ay poto xabri yi, wala sukk ci benn garab, ñu ne garab bi sëriñ bi moo fi jaaroon. Kon ñaan, kon jaamu Yàlla dafa yaatu, jaamu Yàlla dafa yaatu. Xatta même ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na booy dugg duus lan nga war a wax, sooy dugg oto lan nga war a wax, sooy dem jàkka lan nga war a wax, sooy dugg marché lan nga war a wax, ah, et cetera et cetera. Yooyu yëpp ci jaamu Yàlla la bokk. Jaamu Yàlla moo tax boroom xam-xam bi dañ ko tëdd, dañ ko tënk ne tur la boo xamante ni al ibaada, tur la boo xamante ni mi ngi làmboog lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf. Kon jaamu Yàlla, mën nga ne dundu jullit lépp jaamu Yàlla la, ndax bu fekkee ne lépp looy wax na war a nekk loo xamante ni wax ju baax la, wala looy jëf, jëf ju baax la, gis nga ko. Kon daanaka sa giiru dund jaamu Yàlla la. Moo tax ma ne jaamu Yàlla kenn mënu koo toj ci benn jour. Boroom xam-xam yi dañ ci wax mbir yu bare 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 bare, xataa ba même sa xol bii nii lañ ca war a dugal, lañ ca war a gëm ak kan ca warta gëm, lañ ca warta gëm ak kan ci war a bëgg ak koo ci warta bëgg, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Loolu la ñuy wax al walaa wal bara, moom mooy féetewoo mbir ak denc mbir. Nit booy bëgg da nga war a bëgg te Yàlla tax. Alxubbu fillah wal bu'du fillah, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Koy bañ mooy koo xamante ni dafa nekk ci shirk, dafa nekk ci bidaa, day tasaare shirk, day tasaare bidaa. Loolu muy def da nga ko war a bañ. Bañoo ko moom en personne, waaye jëfam ja muy def, la muy def, liggéeyam ba muy def, loolu ngay bañ, ak yàq ga muy yàq, loolu ngay bañ. Naka noonu nit koo xam ne day tasaare tawxiid, tasaare sunna, kooku c'est obligatoire, da nga ko war a bëgg, parce que du moom, waaye la muy def moo lay conditionné pour nga bëgg ko. Loolu moom mooy, gis nga ko, looluy róolu xol. Naka noonu danga war a gën a bëgg Yàlla subhaanahu wa taala que lépp lu mu mënti doon, teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg ahlu shirk ak ahlul bidaa nga xamante ni ñoom leneen la ñuy gën a bëgg que Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mi ngi koy wax: wa min annaasi, am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy bëgg seen andaad yi, mooy ñi nga xamante ni leneen lañu, moo xam nit wala jinne wala ku mënti doon. Yuhibbuunahum ka xubbillah, dañ koy bëgg nañu waroon a bëggee Yàlla. Ñoom fa ñu waroon def Yàlla, keneen lañ fay def wala leneen lañ fay def. Bu ñuy wax santaane Yàlla, fekk ñu ngi défendre keneen. Xoole ci jamono yii nii nga xamante ni nit ñi ku nekk mi ngi def ay bidaa, ay bokkaale, ngay ñëw di tere, am ñoo xamante ni di la contrecarrer, te pourtant yow da ngay fexe pour nit ñi jox Yàlla àqam wala yonent bi saa sama àqam, mais ñoom keneen lañ bëgg, moom kooku la ñuy gis pour défendre ko. Des fois da nga koy gis ci groupe WhatsApp yi, da ngay dugal benn vidéo di ko ñaawlu, di ko dénoncer, mais yow mi koy dénoncer, keneen bu ñëwee ci yow moomu lay wax, du wax ci waa ji vidéo bi, kooku li mu wax ci Yàlla du ci wax. Am na ñoo xamante tey nga ñëw nit tuutal Yàlla wala jël place Yàlla teg fa sëriñam, ngay ñëw di gàgganti kooku, ñoom du ñu wax ci loolu de, Waaye ci yow mi nga xamante ni yaay def loolu, ci yow la ñuy wax. Kon ñoom seen xol keneen moo fa fees ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu ahlul bidaa ak ahlul shirk ñoom ñoo koy def. Moo tax Yàlla wax ne walladina amanu ashaddu xubban lillah, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm, ñoom ñoo gën a tar ni ñuy bëggee Yàlla. Amuñu ci sentiment, na nekk seen baay, na nekk seen mag, na nekk seen soxna, na nekk seen doom, ku mu mënti doon. Moo tax Yàlla di ko wax ci sortu Tawba: qul in kaana abaaukum aw abnaaukum aw ixwaanakum. Gis nga ko, ñii ñëpp, say baay, say soxna, say doom, su fekkee ne ñoom ñoo la gënal nga dem jàmmarloo ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nee na toogal foofu xaar ba fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri, ba Yàlla di ñëw ak ay mbiram. Kon kenn warta am excuse ne sama mag, sama soxna, sama doom, sama lii, sama papa, sama yaay moo taxoon dundu ma woon sunna, ñoom ñoo taxoon bañu ma woon lii, ñoom ñoo taxoon bëgguma woon Yonent bi, ñoom ñoo taxoon taxawuma ci jaamu Yàlla yi. Loolu doo ci kenn, Yàlla du ci utal kenn excuse, ngànt abadan. Mi ngoog. Moo tax am na ci Yàlla ñu ñuy nettali ñoo xamante ni dañoo ñëw keroog yowmal qiyam naan Yàlla subhaanahu wa taala: ñun de kunna mustadafina fil ard, ñun dañ ñoo nootoon ci kaw suuf. Ah, man sama paa bi moo tax mënumaa dund sunna, sama mère bi moo tax mënumaa dund sunna, wala soxna si, wala nangam, wala nangam, wala environnement bi, wala si, wala yaa xam obstacle boo mënti teg. Yàlla mu ne, xam nga lu mu leen di wax? Alam takun ardullahi waasiatun fa tuhaajiru fiha. Xanaa suufu si Yàlla si yaatuwul woon ngeen gàddaay fa dem foo leen mën a dundee seen diine? Beneen bi mu ne say wayjur sax suñ la teree di la wax pour nga bañ a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mu ne falaa tutihuma, bu leen leen ci topp. Parce que comme niñ ko waxee woon, àq yi dafa séddalikoo, te àq bi ñu war a gën a respecté mooy àqu Yàlla subhaanahu wa taala. Moom mooy awalu shay te moom mooy aaxiru shay tam, moom moo njëkk te moom moo mujj. Àqu Yàlla, àqu Yàlla amul négocier, amul négocier de. Masalan, nit ki jox la loxo wala nga jox ko loxo, mu bëgg a sujjóot sa loxo, bifal loxo, nga ne ko Yàlla rek la ñuy sujjóotal, Yàlla rek la ñuy sujjóotal. Waaw. Wala mu ñëw di waat ci yow, nga ne ko déedéet. Wala sa doom di waat, nga ne di waat ci sëriñ, nga ne ko déedéet, waatal ci Yàlla. Wala sa soxna, wala ku mënti doon koo xamante ne am nga ci moom ndigal, ne ko waatal ci Yàlla subhaanahu wa taala. Parce que àq yi, àq bi ci jiitu mooy àq Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog. Kon mbokk yi, xadis baa ngi noonu bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon wax ak Muaz ibn Jabal, ne ko: Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Foofu tam ñu jàngee ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wàcce woon boppam la, koo xamante da doon supporter di ànd ak saxaabaam yi ci benn waruwaay. Loolu da nga ko ci jàngee, da ngay gis ne lu am am solo la, wuuteeg suñu sëriñ si nga xamante ni ñoom bu ñuy lekk sax kenn du leen gis, wala ñuy naan sax kenn du leen gis, wala sax siixlu nañ laa jox loxo carrément, ne la jàpp loxo. Nii la ñuy def loxo bi, loxo bi nii lañ koy def nii. Waaw, rus rëy nañu sax di wax, dañuy ngurumtu. Xaw ma ndax xam léegi booy dañ xam ngurumtu. Ngurumtu, ngurumtu mooy wax boo xam ne wax bu suufe la ñuy wax. Ndeysaan, wuute Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni dafa ne ko: yaa Muaz, yow Muaz, atadri, ndax xam nga aqullaahi alal abid, ndax xam nga aqu Yàlla ci jaam ñi?
Di ko jàngal. Gis nga ko, wanu ko boppam, rëy rëylu wu fa, def fa dara, da ko woo ne ko: Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jàmm? Te loolu tam moo lay wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëri woon yërmande la, ndax ba mu àndeek moom la koy jëriñ ci àllaaxira la ko wax, ak la koy jëriñaale tam ci àdduna. Ndax nit ki bu xamee àqu Yàlla taxaw ci loolu, da koy jëriñ sa àdduna, da lay jëriñ sa àllaaxira. Moo tax mu ne ko: yaa Muaz, yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi? Allahu akbar. Malheureusement Sénégal tey kenn xamlewu ko, seen maam rek, seen baay, seen tarix, nu ñuy arnaqué nit ñi, loolu dong dañuy jàngale. Waaw, xaside yi rek, ay sëñ bi rek, nangam nangam. Vraiment Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wuñ ko. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñu def noonu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.